Lu tax Seydina Ousmane ñu rendi ko?
Sidna Ousmane sax rendiwuñ ko sax, jaasi nag lañ ko cor bopp, rendiwuñ ko. Li tax ñu rey ko itam nag, rendi gi waa xam ngeen ne shaa'ir moom, maanaam woykat moom, lu mu gën a jube rek lay wax. Moussa Ka wax na ci natt boobu naan gannaaw Rasulullahi ak Siddiqu la ñu rendi Ousmane, dellu jam Faaruqu. Rey nañ ko, tuumaal nañ ko, jàpp Marwaan, ma sooki bir ma déglu leen ma gaawaan, daw nañu kër ga arbaina yawman wa tis'atan, lii doy na fecci war ma. Waaye kooku itam waxi waykat la. Naka noonu la waxee ne Yaxya na toog dootu am ci Sénégal, ñu yàgg jàpp xar jëmam ja ñaari gaal. Njuumte la, Zakaria bàyyi Yaxya la ñu xar ñaari gaal, waaye Yaxya dañ ko dagg boppam, dañoo dagg boppam. Naka noonu beneen gaa yu kii wuute yu bare ci biir, yaay njuumte daal yu bare ci biir. Waaye Sidna Ousmane li waroon ñu rey koy lu leer la, moo di ne bi nga xamee ne radiyallahu anhu nekk na xalifa, xam ngeen ne dañ ne yonente bi sallallahu alayhi wasallam 63 at la dund ci àdduna, dañ Sidna Abubakar 63 at la dund ci àdduna, dañ Sidna Omar 63 at la dund ci àdduna. Xam ngeen ne ñoom ñëpp dañ leen rey. Sidna Ousmane dund na 80 at ak lu topp, ulama yi wute nañ ci li topp ci 80 yi. Dem na ba nga xam ne mag na, nekk xam ne ku mag ba mag, am na yu bari yoo xam ne dootoo ko mën a def, yu bari yoo xam ne dootoo ko mën a def. Sa xol dana woyof, lii tubaab bi wax faiblesse dana la dugg, sa xel itam noonu. Sidna Ousmane am na ci saxaaba yi yu bari yoo xam ne jëfe na ko te neexu leen, maanaam ci ijtihaadam xëy na bu doon ñoom duñ jëfe noonu. Moo di ku mel ne ku ñu Abu Abdullah ibn Abi Sarh, nga xam ne yonente bi sallallahu alayhi wasallam daf ko dàqoon, ak koo xam ne kii nga xam ne dafa tuub, koo xam ne dafa tuuboon ba noppi dellu murtad, delluwaat ci yéefar yi, dellu si tuubaat defaat ko, yonente bi dàq ko. Bu yonente bi sallallahu alayhi wasallam jógee, bu dikkee ci Sidna Abubakar mu dàq ko, Sidna Omar dàq ko, Sidna Ousmane daal di koy nangu. Te itam ñi bokk ci kiiram giir bu mu bokk, ñi ci bokk la daan fal ay gouverneur, maanaam ñi daan nekk ay waali la. Ñooñu itam fu ñu yilif te am na ñu bokkoon ci saxaaba yi nga xam ne ñu wormaal lañu, nga xam ne daanañ ànd ak yonente bi sallallahu alayhi wasallam di jihaar, nga xam ne ñu gisoon yonente bi dund ak moom la ñu am daraje saxaaba, ñooñu dañuy nekk ba tey ci dëkk yooyu, waaye ñooñu yilif leen nekk gouverneur yi. Am ci ñi mu fal ñu ñu tuumaal ne yàq nañu lu bari ci sha'air diin. Am na ci koo xam ne tuumaal nañ ci ne julli jiite na julli fekk muy màndi, bi mu jullee ba julli gi mat mu bañ a sëlmal, yokkaat beneen rakka. Bi mu yokkee rakka boobu gees leen di leen bu leen soobee ma dolli leen, maanaam mu dolli ak rakka yi. Loolu daal kuy mel ne kuy foyee daal diine ak yeneen yu bari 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 bari, xam ne daal ñooñu daal def nañ ko nekk na ci Sayyidina Usmaan radiyallahu anhu. Bi nga xam ne loolu xew na, am na benn bis, loolu moom taarix rek la, dara diine, maanaam yorinu àdduna la rek daal. Sidna Usmaan bi nga xamee ne ki nga xam ne moom la tegoon Misra, xam nga ne moom nguuram lu yàgg la, maanaam astafurlah, xilaafam lu yàgg la, yàgg na lool. Waa Misra, waa Iraq, am na yu ñu contré, yu ñu diingate gouverneur ya fa nekk, ba ñëw nañu ñaari yoon ci Sidna Ousmane pour mu dindi ñooñu tegaat fa ñeneen. Sidna Ousmane def ko. Bu ñu mujjee jógee Misra ñëw wax Sidna Ousmane ne ko dañu bëgg nga dindi ki nga fa teg ndax def na nii, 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 te am na keneen ku fa nekk koo xam ne moom la ñu gën a wóolu te moom la ñu gën a nawloo, moom la ñu gën a doyloo, muy Muhammad ibn Abi Bakr, doomu Sidna Abu Bakar Siddiq radiyallahu anhu. Sidna Ousmane dig na leen ne leen waaw, danaa ko def. Waaye xam nga ne Sidna Ousmane, Marwan ibn Hakam doomu bàyyi taxam moo nekkoon secrétaire am. Bi ñooñu dee dellu nag, Marwan ibn Hakam dal di fab kayit bi nga xam ne antenne Sidna Ousmane ci nekk, dal di bind leetar gouverneur boobu wan ko ne ñii ñëwoon di la jàmbat di la tawat ci ni ko mu arrêté ne waxee, bu ñëwee da nga leen rey, da nga dagg seen bopp, da nga dagg seen tànk, seen loxo, da leen salax wékk leen ca kaw. Dégg nga, daal di fab tampon Sidna Ousmane teg ca, dégg nga, daal di koy def ci benn xoqa, maanaam daal benn boîte bu ndaw, jox ko benn xale mu nëbb ko, yëkkati daal genn gëléem bi yeew ko ci suuf, xam ne kenn du ko gis, waral xale ba gëléem ga, ne ko boo demee nga jox ko waali, maanaam gouverneur ba ca Misra. Bi muy demee nag, gaa ñi nga xam ne ñoo ñëw ci Sidna Ousmane ngir mu soppi, mu wëlbati teg beneen gouverneur, ñu seen ko muy dawal gëléem bi dawal boo xam ne daal ñu ne bii daal waxul jàmm, ñu dogale ko jàpp ko. Bi ñu ko jàppee ñëw, ñu ko ne ku la yónni, léeg-léeg mu ne Sidna Ousmane, léeg-léeg mu ne Marwaan. Ñu daal di seet, ñu ne ko lu mu la joxoon, lettre la. Dañu daal di xew rek, maanaam daal ñoo rewat ñoom Daal di ñëw Madina ak Sidna Usmaan ngir moom it kañ fa teg, ñu jële ko fa teg fa keneen. Ñu daal di seet benn Madina bare, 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 bare. Ñu leen ci Ali ibn Abi Talib, comme ne dem na waxtaan ak moom, ndax moom dañ ne Sidna Usmaan, mooy Sidna Ali, daanaka moom, xam naa xam ngeen ne ba Sidna Usmaan di toog ci xalaat bi, daal wax Sidna Ali, nga du ma dugal, wax loo xam ne yaa ngi ko wax, bu mu gisee ñu def ci biir bi toog ko, yàgg benn bis, ñu ne Sidna Asan, am yoo xam ne ñu dina ko mën a yow nañ ko bàyyi, ñu jàpp ne daal lépp lu ne moom gën a xam, waaye nag am na yoo xam ne man maa xamal sama bopp, ndax maa doon mbir mi, dinaa ñu wàññi na ko ñu ko daan defee. Loo xamee nag ñooñu ne ñu naa ma lu ñu wax Marwaan, ñu rey ko ñu bañ, ñu leen nag léegi daal di wër nañ kër gi, léegi bu kenn indee ci ndox wala ñam wala dara dugal ko kër Sidna Usmaan, léegi daal ci bëgg a def dara mooy daal ñu la rey. Ñu ngi amee seen i jaas ak seen i xeer, seen i fett ak seen i yëpp, fekk benn dëkk bi nag ne dara lu ko weer ak 10 fan ak juróom-ñeent ndox ci biir kër Sidna Usmaan. Bi nga xam ne Sidna Ali, Sidna Ali ñu ci wax yu bari yónnee ko, ñu fekk ko mu tuuru, sant ko. Ñu daal di dem ba xam ne nag léegi fekk am na ñu yebal, ñoom Sidna Asan, yebal na Nafsal, Sidna Huseyn, ñoom Abdullah ibn Abbas, ñoom ñëpp ñu aar Sidna Usmaan, bu xamee ne daal ñu dañoo taxaw ci rey ko. Ñooñu nag di fekk ci biir kër Sidna Usmaan, di fekk, di sànni fekk yi, ba jam Sidna Asan ci mbagg, ba jam ci mbagg, mu ne léegi daal, bu Banu Hashim bu ñu gisee ne daal fat nañ deret Sidna Asan nga xam ne ci ñoom la bokk, li ñu bëggoon dootuñu ko mën, am na ñu nga juróom-benn nit ñoo xam ne dañoo wër di jaar ci gannaaw ko gën jël tàppaat ba fekk Sidna Usmaan mu ngi jàng Alquran, mu jàng ko ci comme ci Baqara bi, te ci ko mu laal ko la garab bi, ñu am benn Muhammad ibn Abdullah ci dem moomu, doomu Sidna Usmaan moo njëkk ak ci moom, te ci juróom. Ne ko waaw, yow li nga def la, mu ne yow day taxaw nga taxawaay boo xam ne bu ko sa bàyyi gisoon dana ko naqari trop, mu daal di bàyyi, daal di daw moom génn. Ñu def daal di àgg, li ko njëkk a yor jaasi ci mbagg mi, dafa doon naa ila soxnaam daal di taxaw nii di ko aar, ñu daggaale baaraam yi, baaraam yi loxo càmmoñ bi, dal di jaasi ci dal ci Sidna Usmaan ci baat, ñu daal di koy dellu, mu daal di daanu ci suuf, daanu soo bi, ñu tëb di dal ci kaw, fa dama saar yi, di dund nag, pouvoir yooyu dal di taxaw ci dëkk bi nag, te ñu yóbbu Sidna Usmaan denc ko. Ñu bàyyi ba nga xam ne guddi, ñu ko denc dañoo mbàdd, gaa yi ci gannaaw ko dégg nga daal di nëbbu, moo tax boo demee bàq ñu ko ci guddi gi ci njëkk a jël rek lañ ko denc. Léegi bàmmeel ma nga fa ñu dugal ko ci biir bàq. Loolu mooy li nga xam ne moom la ñu rey Sidna Usmaan radiyallahu taala anhu ci sant daal war nañ mën a xam ci.
Bis bi ci tegu yahud bi moom kenn du duy, kenn du jënd ndox mu lambale, mu dellu ko ko jaayaat. Daanaka boo ko seetee, lim ko ko jaayee, dama fàtte nangamu junni, mais ay fas la ko mottalee. Mais mu niroog bi Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne sunu jàkk ji ci Madinatul Munawwara, ku ko yokk ma warlul la kër ca àjjana, Sidna Usmaan yokk ca ñaari faddan. Mu doon kon nit ku nga xam ne jullit ñi ñëpp dañ koo wegoon. Ba Yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax ne, ni ko Sëñ Tuubaa ci raaya, wa fihi qaala nabi Usmaanu yashfa'u fi 70 alfan wa kullun haqquhu naaru. Sidna Usmaan yawmal xiyaam dana ramm 70,000 nit ñoo xam ne kenn ku ci nekk safara yeyoon na la. Mu Usmaan di koo xam ne bii fi Sidna Omar jógee moom la ñu def muy amirul muminin, mu doy jullit ñëpp. Mu doonoon nag mag koo xam ne romb na 80 at. Ndax bi nga xamee ne moom ci boppam nekk na xalifa, waa Banu Umayyata ci seen giir la bokk. Ñi nga xam ne ñoom la wërale yoon boppam, ndax booba jamono bi changé na, soppi ko na, ndax Sidna Omar bi mu fi nekkee kenn ñemewul yëngu, kenn ñemewul a def dara. Nit ñi amoon dëng wala ñu am ay agrad, maanaam ay bëgg-bëgg itam, ñemewuñ ko woon a feeñal. Sidna Omar dafa leen daawoon gaaw. Mag ñi nga xam ne dañoo xare woon Badar wala ñu xare ci yeneen xare yëpp ànd ak Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, ku ci bëgg a génn Madina daf naan la doo génn, li nga doon xare ànd ak Yonent bi sallallahu alayhi wasallam doy na la yowmal xiyaam, doo génn. Loolu lépp ngir xam àdduna, mën a politique, xam li yàq ngir mu di ko fegu. Bi nga xam ne nag jóge na fi, bànneex yi nag tekki ko, nit ñi jaar ku nekk, ku nekk ak sa bëgg-bëgg. Sidna Ousmane di koo xam ne mag na ba noppi doon nit koo xam ne ku woyof la woon, ku yomblu, ku yomb daal. Ñu xaw koo ñeme ba noppi, ñi nga xam ne ñoo ko gën a jege, ñu gën a kii ci moom, ñu gën a takkoog moom, am ci moom ay sañ-sañ yoo xam ne dañ koy def. Ku ñuy wax Abdullah ibn Abi Sarh, nga xam ne Yonent bi sallallahu alayhi wasallam daf ko dàqoon ndax dafa tuuboon murtad, dellu tuubaat, Yonent bi sallallahu alayhi wasallam dàq ko. Buñ dikkee, bi fi sa Yonent bi jógee, mu ñëw, Sidna Ousmane dàq ko, Sidna Omar dàq ko. Sidna Ousmane, xam nga nit ku laabiir la woon, ku baax, mu daal di koy xëcc mu ñëw. Jullit ñi ñu bari critiqué ko loolu, meree ko loolu. Ñaareel bi, Marwan ibnu Hakam, ma gàttal ko sax li nga xam ne moo indi ñu rey ko. Marwan ibnu Hakam doomu bàyyi taxam la woon, maanaam doomu bàyyi la woon ci moom, bokkuñu woon benn bàyyi. Moo nekkoon secrétaire am.
Bi nga xamee ne nag Abdullah ibn Abi Sarh moomu nekk na gouverneur ci Misra, Égypte, ñu waññal ko ay yàqu-yàqu, ay ñaawteef yu bari. Ñu ñenn ñi dem ne ba ne taxawal na julli fekk mu ngi màndi. Ñenn ñi ne day tere marché bi balaa kenn jënd mu jënd li mu soxla. Yu bari daal ñu ko fireel. Waa Iraq itam yu mel noonu, ñoom it ñu jàmbat ko. Ñu ci nekk ñu dem jóg ñaari yoon ne nan dem ci Sidna Ousmane mu dindi gouverneur bi, def beneen gouverneur bu jub, ndax ñi nga xam ne sax dañoo ànd ak yonente bi di xare ak ñi fi nekkoon ak yonente bi ñu ngi fi, ñeneen ñu xam ne ñu warmaal ci islam ñu ngi fi, muy indi ñi nga xam ne kii tarit wala ak taridu dañ koo dàqoon. Bi nga xam ne dem nañu, Marwan ibn Hakam te di doomu baayu Sidna Ousmane, xam nga Abdullah ibn Abi Sarh moomu kon mbokkam la, te Marwan mooy secrétaire Sidna Ousmane. Bi nga xamee ne njëkk na ñëw, Sidna Ousmane ne leen: "Waaw, dem leen, danaa jubbanti mbir yëpp." Ñu dem, dara soppikuwul. Ñu delluwaat waajaat nag, dikk nag ak mer. Biñ dikkee, Sidna Ousmane dal di woote ca jàkka ja, dal di def xutba, leeral yu bari, promettre leen ne leen ka fa nekk danaa ko fa jële, indi fa keneen. Bi ñuy dellu ñoom nag, muy waa Misra yi, waa Iraq ñoom it ña ngay dellu àggaguñu. Waa Misra yi bi ñu génnee Madina ba sori, ñu seen benn gëléem boo xam ne benn waaye, benn xale lañ ci war di dawal gëléem bi. Ñu ne gëléem gi doxul jàmm ni muy dawee, ñu dogale ko, jàpp gëléem gi, fuuye ko, seet seet, gisuñu ci dara. Ba ñu yëkkati gennu gëléem bi, nekk ci suuf benn tabachir boo xam ne dañ ko yeew ci dartu geenu gëléem bi ci suuf. Ñu dindi ko, ubbi ko, gis ci benn lettre boo xam ne dafa ne: "Yow Abdullah ibn Abi Sarh, gaa ñooñu ñëwoon fi di la jàmbat, buñ agsee na nga dagg seeni tànk, dagg seeni loxo, suul leen ñuy dund, na nga leen rey ñoom ñëpp, ndaxte ay nit fitna lañu, dañoo bëgg indi fitna ci réew mi ak ci diina ji, bëgg a yàq diina ji." Bi ñu jàngee loolu nag, ñu ne ah, ñu di gis tampon Seydina Ousmane ne ci, ñu ne: "Ah, kii de Ousmane ko def wala bokk ku xejj ci moom, nañu dellu. Li moom du ñu dellu, du ñu continuer di dem, Abdullah ibn Abi Sarh di nu rey." Bi nga xam ne dem nañu dellu Seydina Ousmane, wan ko lettre bi, Seydina Ousmane giñ ne bind ko te xamul, yëgul ñu ko bind. Mu leer leen ne Seydina Ousmane du giñ ci caaxaan, waaye ñu xam ne ki ko bind ku xejj ci moom la. Ñu seet gis mbir mi, xam ne Marwan ibn Hakam la. Ñu ne ko nag léegi da nga ñuy jox Marwan ñu rey ko, ndax ku naroon a rey mbooloo mu toll ni mii, rey war na ci yow. Seydina Ousmane xanaa gis na ne loolu daal ëppal la ci xaqi Marwan, mu bañ leen koo jox. Ñu nag gaw kër ga 49 fan, muy weer ak 19 fan, ndox du dugg, ñam du dugg, kenn du génn. Bi nga xamee ne loolu xew na, mar wi metti, Seydina Ousmane ne xanaa Ali ibn Abi Talib nekku fi? Ñu di wax ko Seydina Ali, mu yeble Xasan, Xuseynu, Ashtar, ñu dikk, mënuñu ci mbooloo mi dara. Fekk Seydina Ali njëkkoon na leen a defal wax ak Seydina Ousmane ba mu d'accord, bi ñu delloo ñeneen ñi génneeti ko ci. Bi nga xamee ne nag gaw bi yàgg na, ñu commencé di fett ci biir kër gi, di fett ci biir kër gi, ba fett yi am ci dal Seydina Hasan ci mbagg ba mu xottiku, deret ji naaj. Ñu ne nag Banu Haasim nag bu ñu gisee dereti Xasan ji, leneen dana xew, te kon li nu taxoon a jóg duñ ko mën. Ousmane daal moom buñ fi jóge te sàkkaluñ ko pexe. Ah, fekk Aliou yebaloon na Xasan ak Xuseyn ak Lastar, ñu taxaw ci bunt yi, mënuñu fay jaar, ñu wëri jaar ci gannaaw kër ga, yéeg tàppaat bi. Abdullah ibn Muhammad ibn Abi Bakr, doomu Sidna Abu Bakr la, moo njëkk a agsi ci moom, téye ci sikkim bi. Mu ne ko: "Taxaw nga taxawaay boo xam ne bu ko sa baay fekke woon dana am lu ko naqari." Kooku daal dina ko yarax bàyyi, daal di daw. Gaa ñi agsi ci moom. Bi ñu ñëwee, Naila soxnaam, bi ñu xàccee jaas yi ñoom ñëpp tiim ko, mu daal di def nii ci kawam, jaas bi njëkk a dal, dagg baaraam yi. Ñu daal di dóor Seydina Ousmane fii jaas yi, fekk mu ngi tiimoon kaamil bi di jàng fa sayakfikahum Allahu huwa samiul alim la deret ji njëkk a toq ci deret Seydina Ousmane ci la dal. Ba léegi fi mu ne, boo demee Égypte ca jàkkee Omar ibn As, boo neexlee daañu la woon kaamil ba, da nga gis deret Seydina Ousmane. Bi nga xamee ne nag noonu la ñu ko reyee, am na ci koo xam ne tëb na ba ca kaw, cëppeelu ci dënnam ba damm ci ay paar. Su waree nag, maanaam ñu révolte yooyu nga xam ne dañoo ñëwoon ngir fekk bi nga xam ne loo xam ne waa Irak yi itam, ñi jóge woon Irak itam tey jàmbat si ñoom itam, gouverneur ba fa nekk, ñoom it ñu daje ci ñu bari, ñoom ñëpp ñu nekk nag, kenn ñemewu la denc Seydina Ousmane, kenn ñemewu koo yenu ba génn. Ñu toog ba mu guddi, ñu néew yenu ko. Boo demee Bàqee ba tey, xam nga ne ma nga ca cat la fu ñu njëkk a jot rek, ngir yàkkamti, ngir bañ ñu gis leen di leen rey, foofu la ñu waax gas ko denc ko. Xam nga ne boo ñëwee moom bàmmeel la boo xam ne comme bàmmeel yi ci def rek, dañ koo jëgënal nii rek. Boo demee ba Bàqee fi mu nekk ba léegi, noonu nga ko fay fekkee. Noonu la ñu reyee Sidina Ousmane. Ñu rey ko ci kaw Tooñ saxal nañ ne tooñ. Am na benn waay bu nekk li ne fekk na ci kaaba gi benn waay bu jàppandu ci kiiraayi kaaba gi naan: "Ay suñu borom, jéggal ma, waaye daal yaakaar mu ne da nga ko def de. Suñu borom jéggal ma, waaye xam naa ne doo ko def de." Mu ne ko: "Xanaa yow sa bàkkaar dafa toll ne biddiwi asamaan yi?" Mu ne ko: "Moo ko ëpp." "Xanaa sa bàkkaar dafa toll ne peppi suuf yi?" Mu ne ko: "Moo ko ëpp." Lu mu ko wax rek mu ne ko: "Moo ko ëpp." Mu ne: "Kon yow lii sa bàkkaar?" Mu ne ko: "Man dama bokkoon te ñee doon rey Seydina Ousmane. Ba ma njëkkee agsi ci moom talaata ko, daf ne ma: Yàlla suñu borom foq sa bët, dama sa loxo, dama sa tànk, rey la, dugal la safara." Mboolem li mu ñaan lépp dal na ba mu des rey gi, te xam naa ne kon rey gi am dugg safara dana am. Asalaamaaleykum.